Waa Cheikh, yow maa ngi lay woo boobu léegi wuyu ma. Est-ce que xam nga ne Cheikh instant yàq nga sama àdduna, yàq nga sama àdduna. Man dama xamul lii fan laa koy waxee, dama xamul lii fan laa koy waxee rek. Jigéen bi nga xamante ne am na borom kër, xulli ba ñu ëmbal ko, yàqu naa.
Yow Awa, yow sa waxu dof yi mooy lan? Nekk fii naan ma ay danga ëmb ak danga xoolal fii sama rom nekku fi de. Yaa ngi may dégg bu baax te dama nekk di dawal nii nga ma ay danga ëmb. Yow fa nga nekkee fa femme mariée sax ngay ne fii di fat rek li ngay waxati bu ngeen amee soxla xaalis rek di woo nit ñi. Xoolal ma waat de, dama nekk di dawal.
Waa Cheikh, yow la ngay wax nii? Yow kër ma ñëw sa kër nga ne ma dangaa soxla massage plus. Man bu fekkoon xaalis la, xaalis taxul ma jóg. Man si cas bu critique laa nekk nii de. Wax naa la ko nag. Yow yaa ngi seet bu baax li ngay wax. Ah, su nu leen waxee genre cas yi rek ngeen bëgg a daw. Yow du lii yëpp yaa ko teg sa bopp, teg ma ko tamit. Man ne la defal protect nga ne carrément doo ko def ndaxte yow doo sentir plaisir. Yéen ngi nag lool nga ma.
Waaw yow kii, yow Awa, yow ëppuloo. Awa, ku la bàyyi nga naan ma ay plaisir ak nangam. Plaisir bi kañ bu am yaa ko bëggoon, yow mi dindi protect bi sànni fële ne ma acca na dugg carax nañ ci dem. Ah, kàpp kàpp gu dul jeex. Man la yaa ngi ñëw, yaa ngi ñëw gu dul jeex, kàpp rek yaa ngi ñëw, kàpp yaa ngi ñëw. Awa xoolal bu ma fontoo de, sa yii nag bugguma ko. Ba muy neex waxoo woon lii boobi créer ay histoire de, du ma la woowaat nag. Kàpp gi daal boo ko bëggee nga mën nga ma cee yoo, waaye lii moom dootoo ma déggati. Buggumay waxi dof yi nag de. Yooyu nag ah man gis nga kaa bi dama koy topp ba mu sës. Yaa may dégg fii ma topp, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir. Ah nay dugg maa ngi koy yëg. Xanaa du yaa doon wax loolu nga ñëw fii di ma sonal. Yaa ngi ci biir bi ci boppam. Xanaa du yow ba mu doon neex yaa bokkoon ba muy neex saf kaani keñ. Xoola bu ma wooti de, bu ma message ti nag. Waaw, massage plus gi daal man bën naa koo fay.
Cheikh, Cheikh yow baaxoo de. Cheikh yow lii nga may wax lenn mu xamal naa la ko. Sama jëkkër lii su ko yëgee dina ma rey. Mu nekk bitim réew, man ma toog fii ëmb. Gàcce googu xajuma si. En tout cas leen laa lay wax. Xale bi moom incha allahu rabi sa kër googu laa nekk ak yow. Nga toppatoo ko ba keroogee muy màgg. Ndax yenn yi moom nekkuma ci.
Ah yow Awa, léegi kon da ngay fen. Awa da ngay fen. Ndax Awa danga maa jiiñ loo xamante ni nii defuma ko. Ñëw nga nga gis suma kër gi ñu mu yànjee ak alal gi ma yor. Nga toog nga ne xaaral ma lal sama plan. Ma ñëw nga dindi protect bi nga sànni fële. Nga ñëw léegi na ci ne na neex na neex na dugg. Ma nekk ci ba xëm. Nga ñëw tey naan ma ay dama ëmb. Une semaine nan la ci jigéen di ëmbe? Da nga foog ne man dama dof wala dama naan kaani? Xamal ne bii nag du jàll. Sa plan bii du jàll, da ngay sonal sa bopp rek. Bu yeboo nga dem nga fëggi beneen bunt. Te xoolal sax man bu ma envoyé ti message yi ñàkk fayda yi, bu ma envoyé ti message laa la wax de, sinon dama lay bloqué léegi. Barki fa bees dama lay bloqué.
Cheikh, wa Cheikh yow yaay wax lii. Ba mu neexee keroog pourtant waxuma woon lii de. Naa ma yaa ngi bonde sama kaw. Sa ndigg li nga koy def comme rusul di ko yëngal. Yëngalal marmite bi. Yow tey yow yaay wax lii. Leen nag wax naa la ko. Wax naa la ko nag de. Gis nga lii soo ko jëlul di nga jot sama jukko, lu leer laa la wax.
Gis nga Awa, yow ku ñàkk jom nga.
Awa, boobu ba léegi yaa ngi wax ma noppi. Awa, naa la wax ñaar ba ñett te duma ci sori. Yow nga ni rosoor nga, yow yaa ngi xasaw kunu, kenn mënu laa noyyi. Bu dee kaalis nga bëgg, man mën naa laa jox loo bëgg nga génn. Gis nga marmite boobu ngay wax naan di yàqe gauche droite, doo ko yàqee sama biir kër de, du fii nga koy taajee. Demal nga taaji ko ca xaj laa la wax. Yaa ngi may dégg?
Yow Cheikh, yow man ngay naan damaa xeeñ ak ay marmite bi dinga ko yàq feneen. Leen xamal naa la ko nag, soo ma joxul 15 millions, soo ma joxul 15 millions, loo gisee xamal ne man la.
Ah, gis nga dëgg gi nag mi ngi soog a feeñ. Kon yow kaalis moo la taxoon jóg. Gis nga balaa ngaa jot kaalis bi sa taat yi dina tàng jër. Dig ma wan kan mooy sa jëkkër. Ba noppi dinañ def test grossesse, ñu xool yow ndax li nga wax dëgg la.